Ñu tegal ma.
Ak taxat nga de moom, xaw ma Tuubaa nga dëkk, xaw ma ba dëkk daal, ak taxat nga.
Kalla.
Yow ak taxat nga de.
Yaakaar naa ko ma am xel li ma jeer.
De am xel nga yoroo ko. Ñu ñëw toog seen kanam naa am xel.
No yàqu ma dara sëñ bi, xanaa kay yaa bëri, yaa doy waar rek, yàqu ma dara sëñ bi. Lii su ma gën xam li gën a ma ko wax. Liggéey bi média bi.
Foo dëkk Tuubaa?
Xayra de.
Ah?
La dëkk. Xayra de, xayra de.
Ah, yow kay xayra de.
Jël nga ma la.
Xayra de laa dëkk.
Ah, laa dëkk de waaye. Jox ma seen boobu.
Ah, ma jox la.
Waaw, no xaar li daal. Ci ma laay ma dem oo.
Dama jàppale ñee si liggéey.
Jëriñ. Yàlla ma laay wax.
Toogal ci suuf yaa comme nit ñi yéen a.
Toogal fii suuf. Wala yow almaani la bëgg a gis wala.
Sa tànk mooy mel man ma toog ci suuf.
Mais da ngay tàllal tànk yi.
Sama seen waay.
Suuf.
Waaw, jëlal ma lii. Xëccal ma laa bi.
Fekk ni kii lay yàqale liggéey fii.
Jamal, xëccal ma laa bi waay. Fële jëm, fële. Maraay la jëm.
Mbooloo mi léegi waaw, ñu may ñu tuuti toog.
Extraordinaire. Extraordinaire.
Léegi dañoo
Rek mu def lii.
Sëriñ bi dafa am ay gan.
Doo wax sax, damay bàyyi mu def lu ko neex rek.
Gan ñi ñëw fekk si ko te dëkk fi. Monsieur Ahmed Fadel.
Waaw, caméra yaa ngi ci ginnaaw de.
Waay, toog leen.
Sëriñ bi Mbakke, ñu ngi lay sewaay bii am.
Da si caméra yi.
Dama doon ñaan duñu toog tuuti ngir télévision bi.
Waaw, nañ taxaw ñëw caméra yi, si caméra yi fee.
Daa wóor. Nan demee côté.
Demee leen boor waay, demee leen boor.
Organisé moom.
Rafetlu bu baax teewaayu Sëriñ Cheikh Oumy.
C'est que ñoo war a demee côté. Ñëpp.
Président Assemblée nationale.
Ñëpp.
Léegi bi mu lay nuyu, du ngeen ma may ma jàkkaarloog sëriñ bi.
Ci kawam rek.
Léegi bi ngeen di nuyoo yéen ñaar, mu téye la, nga téye ko, yaa leen war a dalal Jolof. Yaay mbokkum président Assemblée nationale. Président Assemblée nationale, ñu ngi lay nuyu. Tey ñu ngi nuyu Moustapha, sëñ Modou Moustapha Njekk Sare. Sëñ Modou Moustapha Njekk Sare fi la dëkk. Balla Moussa ñu dëkk toog ba ñu ngi lay nuyu bu baax. Amadou, ñu ngi lay siyaare, yaa député Assemblée nationale. Rafetlu bu baax teewaayu directeur Alioune Kébé, moom itam ñëw na. Léegi nag dañu bëgg a jëkkanteeg waxtu wi, ñu jox sëñ Gana Messere, Gana Messere Maxtaar.
Délégation yi muy délégation officielle bi, Serigne Xabaan mi dina liir yëpp ak mboolem kilifa yi fi teew, di siyaare mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi. Officielle bi, délégation yi ak ñi ñu àndal ñëpp, Serigne Xabaan mii dina ko liir. El Hadji Fallou Galas Mbaye di suñu waajur, di suñu lépp, yàgg a ñëw fii lool, indi ma ci dëkk ak dañ fee daje maa ngi moom ak Serigne Fallou mii ay at yu bëree bëri. Kon ñi ngi ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam. Liggéey bi mu liggéeyal lislaam, liggéeyal ko yoonu murit, liggéeyal ko diine yëpp muy.
Ah, wax leen ko da war a ñëw fii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أجمعين. عونك يا معين بك نستعين.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Di nuyu Serigne Cheikh Jorel Mbacké, di ko ziyaar bu baax, di tay bi kenn ku ci nekk lay sa wàccuwaay noo ngi la koy jox. Di nuyu El Malick Ndiaye. Histoire mooy bés bi Serigne Touba jógee ci dëkk bi xëyee fi te fàttalikoo ko fi xew-xew bi amee woon. Loolu sant Yàlla la ci ndam lu rëy li delluwaay boo xam ne ñeel xeet wi, waaye nekk njariñ lu yaatu loo xam ne it ñeel na mbool, waaye ay meloom yoo xam ne àdduna, waxunu Sénégal wala Afrique, waaye mën naa defar àdduna. Di koo xam ne boo ko fàttalikoo ci histoire daf la yàgg naa wone ku baax, waaye nag mës la indi ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ci biir melo yoo ko nattee. Nekk koo xam ne it dafay njariñ ñeel adduna bi yépp. Di ñaan Yàlla boroomam te fegal ma ak noonoo ak bañante. Kon bi mu nekkee njariñ loo xam ne amul lor, jariñ nga ma, waaye jariñal ci man mboolem jullit yu góor yépp ak yu jigéen yépp, waaye nag fegal ma ak noonoo ak bañante. Koo xam ne it rek doy na sëkk ci dundu doomu aadama. Boo seetee diggante bi mu feeñee jamono muy charaa di 1270 ba sësin di 1300 di at mi sëñ, koo xam ne ci sa juróom-ñaari at ngay fanaane nafila. Te booba Serigne Bachiru nee na ci Minanul Baqil Xadiim booba xoola gi gàtt ba bu rafet. Ba muy teel a bi muy am 13 at, ñu Yàlla dénk gis-gis, ñu am tomb wilaaya raay moo jëkk a way sëñ bi. Boobu mi ngi ànd ak baayam sëñ Mbàkke Mor Sëli, toll ci 14 at, 14. Ba mu ko gisee rek la ne innal xuruuna bila zunya azimatim fi raaxatayka maan yanqaadu maan xa moo xam ci tawxiid lenn lu ci nekk sëñ Tuubaa taalif ci téere yooyu. La gën a yéeme mooy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi way na ko jàngale ci biir daaraam di ko jàngi xam-xam ndax déggaloon arab. La koy wetti mooy sëñ Tuubaa bind nay téere bàyyi ñoom sëñ Mbàkke Mor jàngal koy doomam te boobu génn gu àdduna. Loolu moom wax la joo xam ne looloo koy woyofal daj ab dërëm la ca Saalum, amul dërëm bi mbubbam la joxe. Booba déggagul naxwu ak arut bu baax, moom la soppi mu layin ak mu nawir. Bàyyam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko jox ndax wir du xaadiri la yor.